Ma gëj laa gis nuyonte rek sama waa ji.
Ah.
Avocat la met li.
Li.
Santo.
Ñas la.
Ñas.
Li.
Ñas.
Yow man kontaan naa ci yow de.
Ñas.
Li.
Ñas. Ñas.
Na nga def?
Ñas.
Waa tawatulu.
Li. Ñas.
Waaw. Mintu, na nga def?
Maa ngi nii rek nam la.
Maa ngi leen di xaar.
Waaw, tout à l'heure chérie.
Bon, tata.
Waaw, waaw kay, waaw kay li.
D'accord.
Waaye yow kii xanaa ku bees la. Kii de mosoo ma koo présenté.
Avocat bu baax la, barki démb Njaay la ñu xamante, bi ñu xamante yàgg lool te présenté wu ma la ko.
Waa Mintu, xanaa kii dafay takk jabar la bëgg.
Xam moo nekk ci xelam de, waaye xam nga man bëgguma sëy léegi.
Yii Mintu, sëyal nag. Li may wax sama doom ji ma jur ci sama biir bi, li ma ko yéene laa la yéene. Sa jëkkër ju bon ji, sa jëkkër ju bon ji moo gën sa faroo baax.
Waaw, loolu sax dëgg la yaa su koy, waaye xam nga ni man bu ma xasee ba sëy ci benn góor rek laa yem. Te fii maa ngi jël fii di jël fee di jël fee, te li ma soxla yëpp am naa ko.
Loolu nag Loolu nag du wéy.
yàkkamti.
Taar du wéy, rafet du wéy, dara du wéy. Yàlla sëy la bëgg, yonent bi moom la bëgg. Sëyal ngir Yàlla. Fi nga toll ci sa ndaw sëy ci ngay amee ngërëmu Yàlla, sëyal. Maa ngi lay bàyyi nag ba beneen ne suñu tasee mottali waxtaan dinañ gise.
Waaw.
Waaye sëyal kat, waaye kii saf na ma.
Waaw, dégg naa.
Waaye jërëjëf.
Mais sa mère bi, elle est très gentille, hein.
Chou, mère bi dafa baax.
Mais Lu ngeen doon wax, da ngeen fi yàgg trop.
Elle est très gentille. Booba daal taluñu dara ak di waxtaan sa waxtaan.
Ah.
Mu ni ma yow kii kan la? Ku jonga ma kii, ku ñaawul kii. Ma ne ko kii daal sama benn xarit la rek.
Da ngay sawate.
Mu ni ma man daal xam nga lu ma bëgg. Li ma la bëgg a laaj mooy ndax wax na la waxu takk. Ma ne ko ah, xam naa ne de moo ne ci xolam waaye waxaguma ko.
Waaw, c'est vrai de. Xam nga affaire boobu.
Ah.
Bon, maa ngi koy xalaat guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Mais nag mbir la moo xam ne nii bala nga ci dugg foog nga seet ko bu baax a baax.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la kay.
Yow lan nga ci xalaat yow?
Man. Yow tam chéri, xam nga ni kooku awma ci xalaat. Man sikkim laa rek gee sama war a yóbbaale. Gisagoo fu jigéen di jëlee ñeent ak trans ne damay takki diw. Au contraire, góor gi mooy takk si.
Bon, comme li ñuy wax naan les voyages sont bons conseillers. Ngoon lay dem Paris. Su ma demee.
Waaw.
Dinaa profité ci voyage bi, réfléchir ci bu baax a baax. Incha Allah su ma ñibbisee.
Ah.
Une grande décision sera prise.
D'accord, c'est ok, d'accord.
Lu mat 30 at a ngi ñu ànd di sëy. Kon nag lii ma lay wax, war ngaa xam ne fiiraange taxul ma di ko wax. Waaye dangaa am sama ñetti nawle teg ko ci sama ginnaaw. Te ñoom ay xale lañu. Dañuy soxla waxtu wu ñu toogee gis seen jëkkër ci seen wet, mooy doon seen mbégte.
Magum kër, yaay sama aawo. Te war nga maa xam kon bu la seytaane yi yóbbaale. Dañuy coow dong.
Coow lu bare loolu ñuy coow nag ak seen xuloo be xeexoo bi mooy nëbb dëgg gi, ndax coow bu baree rek dëgg sàngu. Waaye xale yii kat ñoo ne ci dëgg.
Ñooñu dañoo mën a am dëgg ci sama kanam. Ban dëgg la ñuy am?
Sa génn guddi yooyu ngay génn bis bu nekk te doo ñëw waxtu, bul yaakaar ne yëguñu ko. Ndakaaru xam nga lu fi të? Kaay ma may la, kaay ma faj la. Waaye lépp loo def suba ba ca ngoon kat, bu doon ñaari fan sax, sa waa kër yëg nañu ko bu yàgg, ndax demuñu dikkuñu nag, waaye dañuy ñëw fii di nu nettali. Man miy mag nag maa ànd ak sama sago moom ni tekk, xam ne yàgg naa gis, yàgg naa dégg. Kon nag fii rekk laa la ko mën a waxee, Jóob. Te dara du umpe ci Ndakaaru nag, dugal ko loolu ci sa bopp.
Du jigéen ji yow gaa, Melul it ni mu war a mel, ndax du jigéen ju fidèle. Waaye nag mënuma ci dara, mënuma ci dara, ndax mënuma xeex ak sama xol. Xaj na bu toogee ba réfléchir, xaj na daan changer.
Xadi, li nga wax sax dëgg la. Seet naa sama xel ba settantal, xam ne man mii dama defoon ni maay wéy ci kaw Modou Diop, waaye Modou Diop mooy wéy ci sama kaw.
Bien sûr, ndax lépp lu mu bëgg ci yow suba ba ngoon jot mi ngi koy am, même bu doonte ay milliards la lay jox. Te Mintu, ñun dañu war a bàyyi en tant que jigéen fu ñu toll naan nax naa diw, nax naa diw. Naxuñu kenn, suñu bopp rek la ñuy nax. Ndax boo nekkee góor ngeen dem ba sori ba yegg fenn fi, boo seetaatee sa xel di nga xam ne sa bopp rek ngay nax. Te Mintu, lenn bëggoon naa nga xam ko. Gis nga, amour ak fidélité lu am importance la.
Sama jabar bëgg na ma te déggal na ma. Mama musuma créer benn problème.
Yow mama, yow ku ñàkk fayda nga. Yow sa jëkkër nekk si digg dëkk bi di wër rek di doxaan. Man mii sama jëkkër yabu ma booy wër di doxaan. Yow nag boo ñàkkee sa ñàkk fayda bopp, sa affaire la.
Waa Kuro, yow loo bëgg ma def léegi? Da nga bëgg ma dem jële ko ci kër Diryanke boobu mu nekk? Loolu duma ko def mukk di wàcc sama personnalité.
Moo ne day xam na sama digganteeg Mintu. Loolu terewu ko muy dox warugaru jabar di kafakaree.
Toogal fii rek ni dangay jaay mën a sëy ba ñu nangu sa jëkkër.
Ah, bu boobaa ma xam ne sama waay bëggatuma, waaye temps yi ñu toll nii bëgg naa ko te moom tam bëgg na ma.
Bëgg naa Mintu, wóor na ma ne it ku bari sikk la, waaye dinaa ko tàllal sama loxo.
Te léegi sëriñ tàllal na ma ay loxoom te war naa cee jëfandu ba mu dëgër.
Waa moom kañ la war a ñibbisi sax?
3 fan dong la fa war a am. Àllarba ci lay ñëw.
Allô, oui.
Allo maître, madame Mintu mi ngi fi de.
Ah bon? Ah, d'accord. Faites-la entrer, hein.
Vieux client bi itam sànq ba léegi mi ngi fi di la xaar.
Kan ci? Ah, le vieux là. Non, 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 écoute, il peut attendre. Na xaar, hein. Mais faites-moi entrer Mintu tout de suite, dégg nga de. Ok, merci.
Madame, mu ne nga dem.
Merci.
Oui. La grande. Comment vas-tu? Bien. Kii yow la. Mintu, ça va?
Ça va bien et toi?
Na nga def?
Ça va.
Ça va?
Ça va.
3 jours, mais c'est comme si c'était une semaine. C'est extraordinaire. Bi ma nekkee Paris, fu mu taxaw mu mel ni da nga ne sëm sama kanam. Métro yi, devant les magasins, mais train lu ma dugg rek, su ma nee jàkk jigéen mu mel ni yaa taxaw sama kanam.
Man de boo seetloo sax sama kanam xam ne dama yërëmtalu. Ba nga fi jógee ba tey tristesse rek laa nekke di la xalaat. Looloo waral nga ñëw bi ci minuit et demi, tey gis nga ma 8h30 maa ngi fi. Namanti ko bi kay moom dama ragal nag maa la raw.
Waaw, aw madame Diop. Waaye yéen ah man seen yëf yi man xamatuma si dara. Ah, man 7 heures la ma fi ñëw di matin, 7 heures ba 8 heures fi la ma fekk bien lu bi fi maa ngi toog. Ah, ndaw si ñëw dali ko dugal pour lan?
Man daal xam naa ne soo muñee rek di nga dugg. Ndaw si bés bu nekk ñu ngi koy wër, temps yi yépp moom la ñu ut. Maître daf ko soxla bu jamp jamp.
Ma ne muñ ndaxam fa moo em. Dégg naa ne ki ma la ko waxee. Ah, xam naa ne ndaw seex taaram bi toir kaar la kaar, xam naa ne kii ak jàkk awi Xam naa ne kii amul dara la ma fee topp, du dara, ab dossier sax amu ko fi.
Met man de fi mu ne nii dama am dossier comme ñépp, te dama lay laaj ba xam ndax sama dossier bi nga demee xalaat nga ci.
Ah, tu as raison. Bi ma tukkee xalaat naa ci quand même, réfléchir naa ci également et j'ai pris une décision. Tu sais Mintu, xam nga ay mag magi jëma lañ te foo dafa am fu mu yem, ba tax ne je me suis dit que comme je suis responsable, jël naa décision pour takk la, mais.
J'aime pas de mais.
Non mais chérie, cette fois-ci il le faut.
Ah.
Ah oui. Il faudrait que ma laaj la si toutefois ndax yow décidé nga pour bàyyi Mody Diop.
Kooku nag moom bàyyi ko ci sama loxo, maa koy réglé. Lii nga wax aussi dina tax ma profité ci man invité la sama kër samedi, ñu toog waxtaan. Samedi ja nag bu ko yàkkamti ba heure boo ko bëggee ak noo ko bëggee ñu sottante ay xalaat. Bés bi rek laa doon xaar. Tey loo boo gis bés lay laaj. Wax gii nga ma wax waxu dëgg la, moom dong laa doon xaar, loolu dong laa la mën a wax.
Mais très bien, loolu rek laa bëggoon. Li nga bëgg ma bëgg ko, mais bu ñu ko bàyyee ñun ñaar ñëpp rek, y a pas de problème. Il faut que mu réussir. Te comme li ma la wax danga ci ànd ak kontante, man aussi li ma tontu lu dugg sama biir xol la. Te pour me prouver la que ne kontaan naa ci trop, dinaa ci def dara. Samedi boobu nga ma invité, bu may ñëw dinaa la indil un cadeau exceptionnel buy firndeel ne kontaan naa ci li nga ma wax.
Bu boobaa kala boobu dina tax ma wax la wan la ni Modou Diop dafa woon dara lu dul heure bu ma amee soxla mu fajal ma ko ci kaw ba ci suuf. Waaye bu dee mbëggeel yow laa bëgg, ndax boo seetloo ni premier jour ba ñu gisee ci cafétéria ba, xool ba nga ma ne jàkk xool dañu ci man ba tey. Kon dinaa la ci jàppale bu baax ñu feete ko.
Waaw, c'est que dinaa dem Saint-Louis vendredi parce que dama fa am procès, mais dina def tout pour être là samedi matin.
Bu boobaa ane ma la jàng fa di la xaar ak jaljal ak suruti ndékki.
Ah grand, comme renvoyé nañu procès bi, kañ dem woon la Ndar nu mel ba bi.
Sama rek xam nga renvoi bi arrangé wu ma man, vraiment ça ne m'arrange pas. Tu sais que demain samedi c'est un rendez-vous très important à Dakar.
C'est dommage. Ah oui, mais man lu ma leer, procès bi dina dem ba après midi, même bu dee samedi sax.
Waaw, mais dans l'après-midi je suis d'accord, mais au moins mu teel a pare bopp pour que mu mun a terminer sama soirée de samedi à Dakar man.
Je comprends. Passer soirée bi avec jongoma yi. Mais xam naa sa jabar. Elle est très gentille. Et puis dafa baax fiirul.
Xam nga Ousmane, dafa jekkul ci jigéen di taaj sa jëkkër di ko yedd, ndaxte loolu heure boo ko defee dañuy defe ne fiir moo tax nga koy def, te man loolu taxul may wax, ndaxte sëriñ sama jëkkër la, sama wari gëri jabar mooy ma di ko sàmm su ma ko gisee mu jëm ci yenn risques yi.
Effectivement li nga wax am na ay risques, ndax dëkk bu mel na ko Dakar, génn fi bëccëg sax dafa wóorul astuma guddi. Te man li ma jaaxal ci sëriñ bi léegi mooy génn guddeem yu bare. Man mosuma ko xamal, ndax ku nga xamante ni boo daan wàcc ngoon 7 heures sa kër la lay fekk, te boo génnee tey suba la booy liggéey.
Mintu.
Alex lan la? Alex ne woon naa la nga toog sa kër, bu ma la soxlaa man dinaa ñëw. Loo fi wut?
Waaw, mais d'accord Mintu, mais ça fait 10 jours ma tam gisuma la, mais il faut ma ñëw pour xam yow it ci yenn condition ci nga nekk.
Alex dama am woon jot.
Toogal sama wet.
Damay dem sama wet.
Doo fi jóge laa la wax fii, doo fi jóge tey, doo fi jóge ëllëg. Sama wet toogal fii laa la wax. Bu la ñu ànd max ñu génn de.
Waaye kii dafa repp wala lu ko
Rep ma dërëm jotu ma.
Man sama ay kenn du ko fi ñukkari doxi man.
Waaye yow xajal mooy.
Fii doo fi jógee.
Waaye kii.
Mintu. Mintu.
Dafa mel dafa am kuy fëgg buntu saal bi.
Fëgg heure bi?
Ah, déggoo ko?
Kon ne Xadi lay doon.
Xadi heure bi?
Ah, Xadi rek a fi war a ñëw, keneen ku fi ñëw. Man ma dem seet ko. Kookan la?
Man la Alex.
Alex, lan la?
Waaw, man baal ma àq quoi, mais nag vraiment tey ci après-midi bi dama def lu ñaaw ci suma diggante ak yow. Baal ma nag, da nga ñëw ubbil ma kii bi, bunt bi ah.
Ubbiwuma, simiku naa.
Waaw, mais Mintu, nga dem solo yow tamit sa sax mbubu nga ñëw tëjal ma bokk.
Li nga may wax bàyyi ko ba ëllëg, tëdd naa.
Ah bon? Menteuse que vous êtes, yow waxul dëgg laa lay wax nii. Yaa ngi ci biir ak sa imbécile commerçant bi, mais nag du ma la wax dara. Gis nga sa commerçant boobu, dinaa ko kil rey ko comme ni ñu reyee ginaar. Comment que vous êtes, allez.
Waaye yow li nan la nii, mënoo may nit ñi jàmm, fëgg guddi, fëgg bëccëg, fëgg suba, kenn mënu nelaw ci kër gi ndax yow lan la yaa ñu amee.
Mais yow yaa sob yow.
Yaa ko gën a sob, fëggoon suñu bunt, yow may ñu jàmm.
Wax na dëgg.
Waaye
wax na dëgg, nit ñi dañuy bëgg nelaw ah.
Dafa ëppal sax.
Comme ça quand même.
Mais yow ñoom mu tooñ bi lu muy wax.
Waaw, mais yow kan man.
Waa eh góor nga naan ay.
Yow eh kay taxawal.
Dafa di
Ah yow.
Taxawal.
Yow boo ñëwee ma waa yow.
Taxawal, dafa kii dafa yabaat.
Waaye sànnil waa yow.
Sim réew ba dof. Tuggal yow, bàyyi kii amul benn fayda.
Kan la ku doon fëgg?
Xadi doon fëgg de.
Waaye ban Xadi? Xanaa man dama tëx. Li ma dégg baatu góor la nga naan Xadi la.
Góor?
Waaw.
Muy Xadi.
Waaye yow baatu góor laa dégg.
Waa léegi bu dee góor nag te ubbi lu ma ko, lan nga bëgg? Li ma ko wax dégg na ko ci noppam. Man heure bi kenn ma ji fëgg. Boo fi nekkee boo fi nekkul te yaa fi ne te man yow laa bëgg. Lan la may fëggee? Li ma ko wax dégg na ko te dootuma fëggee.
Waxal loolu kay.
Allô? Oui, les sapeurs-pompiers.
Monsieur Seck, xamoon nga néew bi kii boobu nii?
Waaw, xamoon naa ko. Xam naa ne daal Modou Diop la tudd, ndax benn bis ñu dëkkandoo yi mosuma ko présenté.
Waaw, ban waxtu ngeen ko gis fekke ko ni?
Bi ñu yeewoo rek, maa sama jabar dañoo ubbi rek yam ci néew bi.
Aha.
Waaw.
Monsieur, c'est bien. Am nga téléphone?
Waaw, am naa téléphone. Commissaire, for nañ ci benn jaar.
Ah d'accord. Fii ah.
Waaw.
Et effectivement, étui bi aussi mi ngi woon si toilette yi.
Ah kon nag Waaw.
Ça doit être certainement.
Garder ko précieusement. Inspecteur. Oui, soo jógee après nga woo docteur bi ah.
Ah bon, yaa
Nga waa nga téléphoné ndax ba pare liggéey. Bon, monsieur Seck. Nee nga sa voisine bi moo la ko présenté.
Waaw.
Ce qui suppose que ni sa kër voisine boobu la jóge woon wala fa la doon dem.
Waaw.
An sa voisine bi?
Moom Mintu mi ngi dëkk appartement bi.
Ah, mu ngi ci biir.
Mi ngi ci biir moom. Dama ko fëgg mu ubbi rek yam ci néew bi daal di xëm. D'ailleurs boobu ba léegi sama jabar ngi si biir.
Mu ngi ci biir ah.
Mu ngi si biir.
D'accord, merci. Bon, il va falloir que nga jaar commissariat pour ñu gën a jël sa déposition.
D'accord.
D'accord, bon.
Merci.
Inspecteur, nga téléphoné. Merci. Madame, wóor na la ni baag bi moom loo ko?
Wax dëgg Yàlla, jaaro bi de moom ma ko.
D'accord. Bon, ñu dellu si ci ki ñu rey, ndax wóor na ni sa kër la génne woon, moo di sa xarit la, yow la seet si woon ba xaaja guddi. Ban waxtu nga jàpp ni moom ngeen tàqale ko?
Bu ma la waxee ni waxtu sàngam la, waxuma dëgg, ndax booba nelaw naa. Xam naa ne daal ba minuit ma nga fa woon.
Kon daal bi muy dem jotoo tëj sa bunt ndax nelaw daf la mënoon.
Kër gi ñaari caabi la appartement bi am. Moom moo yore benn, ma yore benn.
Te tamit dégguloo benn bruit daal bi mu génnee dem?
Dama doon nelaw.
Waaw, ban waxtu la ñëwoon sa kër?
Sama kër ay à peu près 10 heures, 10h30.
10 heures, 10h30. D'accord. Moom rek moo la fa seet si guddi ko?
Déedéet.
Ah.
Amoon naa sama benn xarit bu fa ñëwoon, sëriñ li la tudd, avocat. Mais yàggu fa sax.
Te yàggu fa. Ban waxtu la fa ñëwoon?
9 heures.
9 heures. Te yàggu fa.
Fa sax 5 waxtu.
Ah. Bon, sa avocat boobu sa xarit la wala sa càmmoñ yaa ma neex la daal niñ koy wax?
Sama jàmm, man aw ma jëkkër. Bi nga xamanteeg léegi yàggul, waaye am na lu doxoon suñu diggante.
Waaw, maître li est-ce que xamante woon nag Mody Diop?
Dañ daan diggante rek, waaye mosuñu gisee.
Waaw, te wóor na la ni maître li Bi mu jógee sa kër, génn na immeuble bi nga dëkk ba dem yoon.
Sama suufu balcon fa laa daan taxaw dégg ko muy riir ci appartement bi. Bi muy demit dégg naa ko. Dafa ñëw rek ma wax ak moom def fa sax 5 waxtu minute mu dem yoon.
Ci après-midi bi daal, inspecteur, Alex ñëwoon na fi. Te bi mu ñëwee, bruit bu nekk def na ko fi. Jàpp na buntu Mintu bi di ko fëgg, di yuuxu, lu nekk mu wax ko, lu ne mu def ko. Te nag bi muy génn, benn phrase rek la jàppoo woon: Mody Diop danaa ko rey, Mody Diop danaa ko rey.
Moom Alex moo doon wax loolu.
Loolu moom moo ko wax, man maa ko dégg.
Et dafa dellu si si guddi gi encore.
Waaw, ginnaaw ñaar ñooñu, keneen seet si waatu la fa?
Ok, bi fa moo di nekkee, Alex ñëwoon na fa, waaye ubbilu ma ko sax.
Kan mooy Alex ak lan la la
Alex tudd sax Alex, Njaga Sàmba la tudd.
Njaga Samb.
Benn xale bu ma takk rek la. Mu yërëm ko, soo amee problème ñëw wax ma, ma fajal ko ko, waaye maa ko mag sa séquñu dara.
Bu fekkoon dafa yem si dellu si rek muy jàmm, mais dafa ñëw di fëgg buntu Mintu, amer di immeuble bi yépp. Alors dama génnoon naroon dal ci kawam.
Man maa ko téye sax, inspecteur, su ma ko téyewul woon dina ko gaañ.
Waaw, bi nga ne maanaam doo ko ubbil, lan la de lu mu wax?
Bi ma ne duma ko ubbi, daf ma ne xam naa ne góor nga nekkal ci biir, waaye bu subaa dinañ ko diggaale.
Ah madame, am na contradiction de ci li nga wax. Ginnaaw seexawu leen dara, danga koy dimbali rek, lu tax mu lay menacer? Ah.
Nga xale yi boo leen yërëmee di leen dimbali, dañuy mujj sax di la fiire.
Mais après scène boobu, xamuleen ndax Alex génn na immeuble bi wala déet?
Loolu moom leer ñun, parce que bi muy wàcc escalier gis nañ ko, mais après ñun dañu tëdd, xamuñu ndax réellement génn na am déet.
Inspecteur daal, man lenn wóor na ma, xam naa ne Alex moom dafa wàcc làqatu ci escalier yi fenn ba ñëpp tëjaat seen bunt, mu yéegaat. Parce que Alex nee naa la dafa wëyu, dafa bandi, te nag tàngu xol bu mag la.
Bi mu la menacé, maanaam bi mu la tëkkoo, lan la def sa yaram yow? Lan nga yëg?
Yëguma ci dara. Ma yaakaaroon ni rek suñu gisante ah coow ko mu jeex, waaye yaakaar moo ne dina egsi fi.
Egg si fan? Madame, jooy jarul. Wuyu ma. Mbir mi jarul jooy, dañuy waxtaan rek pour leeral kii yu mel nii bu amee ci kër. Il faut que ñu leeral ko ñun, loolu mooy suñu devoir, mais du dara. Xoolal, bàyyi jooy ñu waxtaan. Noppil, noppil. Ma ne Alex xamoon na Mody Diop?
Xamante woon moom, xamoon na ko, mosul jóg ci di ko tëkku.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Keroog bi mu fa mujjee, daf ma ne dinaa la won ne man bandi piir laa.
Moom Alex moo wax loolu?
Wax na sax lu raw loolu, ndax nee na ma sa commerçant bi dinaa ko rendi comme ni ñuy rendi ginaar.
Inspecteur, xam nga jigéen sooy ànd ak moom presque pendant 9 mois, moom da ngay daal sa xel day daal dal, nga defe ne yow yaa ko moom. Mais gënuma la xam jigéen ñi, elles ont plus d'un tour dans leur sac. Mais je me demande, ku mel ni ndaw soosu, une femme aussi respectable, nan la mun a amee affaire avec ces genres de ratés comme ay Alex et consorts?
Xamoon nga Mody Diop?
Mody Diop, de nom, de nom seulement. Paraît que c'est un commerçant, mi ngi Sandaga, mi ngi liggéey liggéeyam. Je sais que mi ngi doon toppatoo bu baax ndaw si, mais qu'en contrepartie aussi daan na ko demander beaucoup de choses. C'est que li ma xaw a jaaxal si Mody Diop, c'est que mi ngi doxaan Mintu, mais il a quatre femmes.
Man maay ñeenteelu jabaram. Bés boobu sax man maa ayewoon.
Ban waxtu la fa jóge?
Ay booru 10 heures, 11 heures.
Ba muy dem tamit wax la dara?
Déedéet, ba muy dem sax dama ko xool dafa doo dem. Histoire nañ ci sax, waaye mujj na dem.
Mosoo ko ñaan benn jaaro loxo?
Déedéet, mosuma ko ñaan dara. Moo di sax du toog ban koy ñaan.
Waaw, kon xamaloon nga ko ay noon wala kenn ku mu joteel mu koy tëkku?
Déedéet.
Alex nag?
Alex également, ah, dégg naa ñu ne c'est un bandit, un voyou, ku daan sonal ndaw si la.
Mais maître. Jaaru bi nag, xamee nga ko?
Jaaro bi, elle me dit rien. Non.
Bien.
Su fekkente ni après-midi bi ñëw nga kër Mintu xuloog moom, mu mer ba dàq la këram, mais looy xaare ba guddi gi di fa ñëw, ah?
Mais wax naa la ko, nee naa dama ñëw pour baalu ko àq parce que vraiment dama def lu ñaaw ci sama diggante ak moom.
Mais lu ñaaw kay, ndax dem nga bay tëkkuwaate, loo doon wax? Dinaa leen wan ne bandi la.
Et effectivement, xaar nga ba guddi ñëw prouver que d'une manière odieuse.
Mais en tout cas man dee bi sama yoon nekk ci, ni ko ñëpp yëgee laa ko yëgee. Man bañaa ko ba ci en journaux yi laa ko gis.
Waaw, mais nee nga da nga ñëwoon pour bal si àq. Mais monsieur Samb, nit bu tooñee bay balu àq, nu muy def? Day ànd ak yar, ànd ak teggi te wàccee baatam. Mais doo ñëw di yuuxu, di saaga, di fëgg bunte yi bay yee voisinage bi.
Xamoon nga ne Mody Diop mi woon si biir et certainement si loxoy jigéen di nga bëgg. Mais kooku, ça peut bien provoquer de la haine, Alex.
Mais ma dee bi sama nekku ci.
Mais prouvez-le, wane ko. Yow, charge yëpp ngi contre toi: violation de domicile, menace de mort, tapage nocturne, le tout couronné de crime crapuleux.
Ndiaga Samb, dama bëgg rek ñu wax logique, maanaam lu xel mën a jàpp. Samedi soir ñëw nga menacé Mody Diop de mort, ne ko dinaa la rey ni ganaar. Bët set dimanche ñu fekk Mody Diop ñu rendi ko ni ganaar. Arrête! Loo ciy dégg?
Mais commissaire, c'est vrai sax man maa wax loolu, mais bi ma koy wax dama mer. Mais après dama dem tëddi, gënaatuma, gënaatuma.
Pour xaar ba xaaju guddi nga dellu si. Loolu la ñuy wax reculer pour mieux sauter.
Man.
Waaw, da nga dellu si.
Mais ñëwaatuma, mais ñëwaatuma ma.
Waaw, guddi googu nga xam ne si lañu rey Mody Diop, ndax mun nga maa wax la leeral ma daal ndax Alex gis nga ko mu seet si Mody kii Mintu wala déet?
Xam naa ne daal ci après-midi bi Alex ñëwoon na kër Mintu bay xuloog moom, waaye mindaanam bi Faatu nee na ma dafa am benn xale bu góor bu ñuy wax Laay kuy faral di fréquenter immeuble bi foofu. Nee na daal moom bi muy génn ci guddi gi tase na ak Alex muy dugg si ci biir immeuble bi.
Lay boobu ne seen na Alex si guddi googu mooy kan?
Laay benn xale bu góor la bu daan ñëw fii quatrième étage ci as Aïda.
Fu mu dëkk?
Moom Yoff la dëkk.
Yoff. Waaw, mais est-ce que xam nga turam dëgg?
Waaw, Ablaye Diagne la tudd.
Yow yaay Ablaye Diagne?
Maay Ablaye Diagne.
Ah. Brigadier, indil Ndiaga Samb. Demee ci juge d'instruction nga wax ko ko.
Ci enquête police bi
Danga wax ni danga amoon intention dellu si ci immeuble bi, te effectivement dellu si waat nga.
Amoon naa intention wu ñëwaat ci immeuble bi, ba sax ñëwaat naa même ci immeuble bi, mais waa police ñoom ñoo ma bàyyiwul ma yeggale suma wax, ba ñoom ñoo mujj def li leen neex daal.
Mais man dinaa la bàyyi nga yeggale.
Ñëw naa sax ba ci buntu immeuble bi, te amoon naa intention wu sax dugg ci biir, mais dama sentir ma gëstu après gis benn nit bu toog ci kaw capote oto. Après ma xaw a hésité sax, taxaw naa sax tuuti quoi. Après defaat deux pas, mu wàcc ci kaw capote oto bi, mel ni ku jëm si ci man. Après ci laa def demi tour dem tëddi.
Kooku toog ci kaw kàppotu oto bi di la xool, xàmmee nga ko?
Non, xamew ma ko, ndax dafa xawoon na flou quoi tuuti, mais pour man maa ngi ko teg comme gars yi garde rek ci garage yi, comme gars yi garde kii yi quoi, oto yi.
Mais oto bi mu toogoon au moins xàmmee nga ko, couleur bi, marque bi au moins?
Si, xamee naa marque bi, parce que marque bi BM la, mais couleur bi nag dafa xaw a sombre, moo tax bleu wala noir la war a doon. Te li tax sax ma xam ci loolu, dafa amoon benn lampadaire bu doon takk ci côté immeuble bi, loolu moo tax sax ma xam ko ci.
Mais kon oto bi oto Mody Diop la, waa ji ñu rek.
Non, du oto Mody, parce que oto Mody moo ngi garé woon foofu ci suufu immeuble bi.
Ce qui veut dire que yow xam nga Mody Diop.
Xam naa Mody Diop bu baax, ndax yàgg nañ daje man ak moom kër Mintu, bu dul benn du ñaar.
Ñeneen ñi doon fréquenté kër gi nag, ku ci mel ne xaritu avocat bi?
Kan, maître lii?
Kooku it xam nga ko?
Non, dama daan dégganteeg moom suñ tur rek, turam laa daan dégg rek, mais mosuma ko gis.
Otom nekkul woon ci biti?
Non, mosuma gis otom.
Mais mën nga ma confirmer que ni oto bi nga gisoon ci buntu immeuble bi BM la, de couleur sombre disons.
Loolu moom lu ma wóor la.
Fatou, maa ngi dem te ñëw, ko ma fi laaj nga ni ko maa ngi ñëw, dégg nga.
Dem moom doo ko def, Mintu.
Ah.
Waaw, dama fay sama xaalis.
Dinaa la fay.
Kañ nga may fay?
Dama ko yoragul rek, waaye dinaa la fay.
Ah, di nga ko jéem a yor nag, danga may fay sama xaalis, dafa yàgg.
Dama la daan fay te la 5 du jot. Xamal dama nekk ci problème rek.
Man nag problème yi, man it dama am problème. Problème moom mënuma ko xaar. Chaque jour problème, chaque jour problème, mënuma ko xaar, Mintu.
Nit ku baax daal day gore.
Man duma nit ku baax.
Ah, doo nit ku baax.
Waaw.
Te nit ku bon nga.
Waaw.
Waaye yoraguma ko.
Yoragoo ko.
Heure bu ma ko amee laa la koy fay.
Ah bon?
Waaw.
Heure boo ko amee nga ma koy fay.
Waaw.
Dinañ seet loolu nag. Dinañ seet loolu laa.
Loolu lay xaar. Boo ma yenu di tëj ci suuf. Booy
Du ma la yanu, du ma la yanu, waaye di nga dégg loo xamante ne mosoo ko dégg laa wax. Du ma la yanu.
Bu ma ko déggee dinaa la tontu loo xam ndeem xale xam lu bon ba di ko wax.
Yow dimbali ma, man dimbali ma laa wax. Sama xaalis na ma ko fay.
Sa ndimbal yoruma ko, Yàlla yor sa Yoruma sa ndimbal.
ndimbal. Waaye yow lii la. Chaque jour Lii la Ma ne dimbali ma.
Man doom yoruma sa ndimbal. Man doom yoruma sa ndimbal. Xanaa tey. Xanaa tey nga ma mën a ngañ Laab nga ma.
Li la naqari neex.
Raay nga ma. Neexal nga ma.
Loo ma daan defal?
Saaku ceeb yi daw.
Loo ma daan defal?
Saaku ceeb yi daw.
Lu ne nga may defal.
Mburu yi Lu ne.
Lu ne nga may defal.
Lu ne xiif gu yàgg.
Xiif gu yàgg, xiif gu yàgg. Xam nga ne ku xiif ak ku mu naa xiif gu yàgg. Yow dimbali ma man. Xam nga ne am nga loo doy, waaw. Li la doy moom di nga jaabante ba say tànk yi dam, waaye man tànk mi yaa ngi fi, maak yow yaa ngi fi, ma yaa ngi fi, maa ngi fi. Sama xaalis moom di ma ko fay. Ay cippiri sof bay bëgg a dee.
Ci rapportu police bi ma jot, dama seetlu ne danga wax lu bari ci Njaga Samb, ñu di ko wax Alex, mais tuuti daal nga wax ci maître Serigne Ly mi nga xam ni pourtant guddi gi ñu reyee Mody Diop seet si na la.
Waa, loolu dëgg la, waaye yàggu fa. Ay 9 heures la fa ñëw, def fa sax 5 minute mu génn dem ñibbi.
Mais est-ce que évité wuloo ko moom, dàq ko mu dem, tout juste pour bañ mu tase fa ak Mody Diop comme ni nga def Alex?
Déedéet, dama ko wax rek mu comprendre, ma génn dem.
Bi nga ko waxee loolu, seetluwuloo benn déception ci kanamam, benn ñagas-ñagas?
Góor gu ne góor la, waaye ma yaakaar ne rek suñu tasee ci ëllëg sa, su ma ko waxee rek dina jeex ci moom.
Diggante 21 heures muy 9 heures ci guddi Ci laps de temps boobu ci lañu rey Mody Diop.
Ma mën ko waatal moom ne du moom mukk ci àddina, ndax xolam rafet na, am na yéene, ba tax na loolu te ku ma jox kaamil ma teg ci ne du doon moom mukk ci àddina.
Loolu moom dina ko prouver boppam.
Mu yéen lii lan la yow? Sàcc di ko bëccëgu ndare kam. Ah, lii de kenn mësu ko gis.
Soxna si, xanaa bala ngay wax ak man nga nuyu ma sax.
Man ka dama toll nuyoo génn tëj sama néeg ñëw fekk samay bagage ci biti, lu ko génne?
Defal ndànk.
Ak lu leen jox caabi?
Defal ndànk soxna.
Mënumaa def ndànk kat, dama jaaxle.
Yow daal ki nga war a waxal a ngi ci biir. Egsi.
Man ka dem.
Ma ne di gaaw leen waaye ngeen jël fauteuil yi nekk ci salon bi, ah, ngeen indi ko.
Sama càmmiñ, lii lu mu doon nii?
Madame, huissier de justice.
Ay sama càmmiñ, te
Ma ne déglu ma, te dañ lay yónnee ay sommation yoo xam ne pour sa loyer te fayuloo ko. Lu waral loolu? Ah, léegi dañ lay génne, moo fi nekk. Loolu la yoon wax.
Sama càmmiñ, dama am
Teel ma kayit gi waaye man xaw ma ci dara.
Ni ma amee sopp laa amee noonu.
Ma ne teel ma kayit gi. Loolu yoon la, mënuñu def leneen. Teel ma kayit gi. Ay ca gaaw leen waay.
Sa dellusiwaat ci immeuble bi dafay remettre tout en cause et je suis obligée ci biir affaire bi ma dellusiwaat ci suma case de départ, car les données ont changé.
Madame le juge, je n'ai rien compris de ce que vous dites.
Moi non plus, je ne comprends rien. Mais je crois qu'ensemble, suñu àndee jéem a éclaircir les choses, du ñàkk luñ ci jëlee.
C'est tant mieux, madame.
Pour le moment, je me trouve dans l'obligation de vous inculper au même titre que Ndiaga Samb du meurtre de Mody Diop. Alors, on reprend la même chose, hein? Au top, il sort. Alors, à l'attaque, vous attaquez, maître. Tenez. Un pas à l'écart. Voilà. Top. À l'attaque. Ça va. Maître Serigne Ly, je vous accuse du meurtre de Mody Diop.
Pour quel mobile?
Pour deux mobiles. Benn bi mu ngi nii. Ki rapportu médecin légiste bi la. Te li mu wax a ngi nii. Nee na ki rey Mody Diop daf ko doxe ginnaaw, jam ko paaka bi ci xol. Bi muy xëcc paaka bi avant mu koy bëmax mu daanu, daf ko xosiwaale, mu jóge ci wet gi ba ci mbaggu càmmooñ bi. Conclusion mooy que ki rey Mody Diop ak ku mu munti doon, c'est un gaucher. Te ci reconstitution des faits, Ndiaga Samb dafa yëkkatee paaka bi loxo ndeyjooram. Par contre, vous, maître, loxo càmmoñ nga ko jële. Deuxième mobile bi mu ngi ne. Jaaro bi ñi ngi ko fekk ci deretu Mody Diop bi ñu rey muy tege, te moomu ko. Ci enquête préliminaire, police tenirul en considération bague bi, mais man lu ma ñor la, lu ma soxal la. La preuve, j'ai fait des recherches là-dessus. Et qu'est-ce que j'ai trouvé? Dem naa bijouterie de la place, parce que pratiquement wër naa yëpp, mais patron bi lu ma wax lu leer la, il a été formel. Nee na ma jaaro bi moom moo ko liggéey, te bi mu vérifier Carnet de facture. D'ailleurs, double facture baa ngi nii. Facture numéro 18 457. Ñi ngi ko def ci turu maître Serigne Ly, avocat à la cour de Dakar. Ma yaakaar ni kon maître, jaaru bi yaay borom.
Ouais. Xame naa ko maa ko.
Jaaro bi yow yaa ko moom. Ñu fekk ko ci deretu Modou Diop mi ñu rey muy tege. Maître, expliquez-vous. Xoolal, inutile de retarder l'échéance. Wax ñu lan moo xew samedi ci guddi 13 juillet bi nga dellusiwaatee ci immeuble bi. D'après récit bi ma defal, dafa am leneen lu ci dolleekuwaat, mooy li tubaab di wax la préméditation. Rey nga nit certes, mais rey gi danga ko tey parce que danga ko waaj. Maître Serigne Ly, avocat, au nom de la loi, je vous arrête.
Oui. Et ce sera le procès du siècle.
La parole est à la défense.
Cette fois-ci, la parole est bien à la défense.